Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar, di am mbégte ak contentement àndaat ak yéen seen émission bi ngeen safoon te saa su nekk muy découverte. Tey nag ñu dalal jeune boo xam ne bu am engagement la, jeune bu am talent, jeune boo xam ne kenn dootu ko nattable ci département Nioro. Xam naa dañu koy bàyyi mu nuyoo. Tey moom lañ fas yéene seqal waxtaan.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Nioro. Maa ngi nuyu ku nekk seen tur ak seen sant, di leen jaajëfal, di kontaan vraiment ci invitation bi. Di leen wax ne tey Mansour alias Sora ngeen invité, voilà, mooy loolu, dina neex.
Merci beaucoup Sora, je pense que présentation bi am na solo. Bëggoon nañu xam kan mooy Mansour.
Sora, c'est un jeune talent, bëgg bu baax li muy def, gëm ko, nekk ci musique. Maa ngi nekk ci musique à l'âge de 8 ans, bëgg ko, topp ci sama yoon, voilà, di jàng en plus, nekk compositeur de son, nekk danseur en plus, nekk musicien.
Ok, bëggoon nañu xam Sora lan moo ko dugal ci musique bi, lan moo tax mu choisir musique, nekk musicien.
Waaw, lépp passion la, parce que sama àdduna moom, bu ma nekkee xale dama yàgg bëgg musique. Dama yàgg bëgg musique, musique rek laa du déglu, voilà. Ci laa dem ba à un moment ma ne pourquoi pas ma def, ma nekk musicien, wala pourquoi pas ma ne ma génnee dara ñi xam ne man musicien laa. Loolu moo tax nag ma dugg ci musique.
Lan moo la inspiré, wala tey ñan nga gis ñoo xam ne tey jàpp nga ne idole lañu ci musique bi ba tax laa bëgg musique? Toogoo rek en tant que tel nii rek dugg ci nii, mais am na loo xam ne peut-être moo la ci poussé.
Waaw, dëgg la, parce que au début man dama doon woyantu kafantu nii rek, mais ba ma demee ba commencé déglu musique yi, ba ma demee ba commencé di déglu ay son, benn chanteur moom ma gën a impressionné sama vie, muy Momo Dieng.
Momo Dieng.
Moom rek laa bëgg sama àdduna, mooy sama idole, parce que bu ma koy déglu sax wala buy woy day fonne man lay woyal, voilà. Moo tax ma ne xaaral, man Momo Dieng mooy nekk sama idole, moo tax ma bëgg ko.
Mën nañu wax ne comme Momo moo la poussé tey jii nga dugg ci li nga xam ne mooy milieu art bi di musique.
Waaw, parce que Momo, c'est un jeune talent, bëgg na mën lu muy def. Sa voix, elle est magie. Macha Allah, bëgg naa ko, te en plus li muy def bëgg naa ko. Loolu moo tax ambition la rek ak passion.
Ak passion quoi. Ñoo ngi leen di fàttali yéen a ngi ànd ak ñun seen émission découverte bi, ñu ci dalal ay jeunes talent, ay jeunes yoo xam ne tarkal la, li ñu def mën nañu ko, rawatina ñi nga xam ne ñoo ngi féetoo ci département Nioro. Tey nañu seet ci jeune boo xam ne yaakaar naa kenn dootu ko natable ci li muy def, mën na ko tarkal la, macha Allah. Moom la ñu seet ci tey muy Mansour, ñu ne koy wax alias Zora. Tey moom la ñu seet ci tey fii ci këram. Géeg ngeen wax ji, bëggoon nañuy xam ñaata son nga génnee depuis nga commencé musique ba léegi.
Waaw, musique bi ba mu ci nekk yàgg na, yàggul, parce que man 2015 laa commencé bind way. 2015 ba 2021 bind naa 175, bind naa 175 titres.
175
Bind naa 175 titres depuis 2015 ba 2021.
175 titres.
175 titres laa bind.
Loolu tey inspiration 175 depuis 2015, nga nekk jeune, en même temps nekk élève di jàng. Lan moo la permettre loolu? Est-ce que boo ko waxee dinañ ne Mansour mi réellement mi ngi respecté yeneen yi muy def ak yooyu?
Waaw, respecté naa ko, parce que avant tout jàng bi la. Au début c'était pas facile, parce que maman, elle ne voulait pas que je chante, bëggul woon ma way. Mais dafa yaakaar ne da lay génnee ci sa but. Da lay yaakaar ne da lay génnee ci sa ambition. Voilà, doo jàng, doo def dara. Mais yow comme te yow nit nga, élève nga, xam nga li nga bëgg sa àdduna, voilà, mooy loolu rek di nga jàng, parce que musique sujet la, comme genre dissertation, dañ lay jox benn thème, léegi nga def ci sa introduction, développement plus la conclusion. Voilà noonu.
Te yow kan moo lay bindal? Yaay bindal sa bopp wala tey ji dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo lay jàppale ci bind?
Man maay bindal sama bopp. Ku ma ko wax du ko gëm, mais man maay bindal sama bopp. Damay bind mbalax, damay bind afro, damay bind rap. Waaw.
Tey mën nga ñu may tuuti rek ci ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan, ñu xool, jéem a découvrir kan mooy Sora?
Waaw.
Waaw.
Ay waay, dama laa bëgg lool, sama waay, dama laa bëgg lool. Xewal gi TV, Xewal gi TV, yéen ñi ma invité, dama leen bëgg lool, dama laa bëgg lool. Li jaalu gën waar, li nga am sa yaay liggéey sa kër baay, li jaalu gën waar.
Ndeysaan, tarkal la.
Ku dégg voix bi, macha Allah, dañu lay ñaanal jàmm ak tawféex ak xéewal, ndaxte ku dégg voix bi xam ne macha Allah tarkal la. Kon yow ku la ñaanal rek gudd fan ak wér, voix bi gën a ubbeeku, macha Allah, Yàlla gën a yokk xel bi. Yaakaar naa Nioro dinañ gën a découvrir musique, dinañ gën a xam ne am nañu ndaanaan. Tarkal la, macha Allah. Tey yan projet nga am ci musique bi ngay def?
Waaw, projet yi ma am ci musique nag bari na, parce que maa ngi war a defaat sama deuxième sound, comme te génne naa premier sound muy Alxayri, cartonné na, ñëpp bëgg nañ ko.
Alxayri, lu la pousse ci Alxayri? Lu tax nga woy boobu? Daa mel ni am na keneen ku ko woyoon quoi.
Waaw, parce que Alxayri moo boo xable la, dañuy wax ci sëy. Voilà, te fépp fooy dem ci àdduna, muy chrétien bi, muy jullit bi yëpp, sëy daf cee war a am ci góor ki ak jigéen. Voilà, il faut nag ñun suñu jëmmi bopp ñu takk xale jigéen ñi, wan leen suñu mbëggee ci ñoom, wan leen suñu cofeel ci moom. Moo tax ma jël moo Alxayri waaye ko, parce que Alxayri bi dama touché te yàgg naa koo dégg, moo tax.
Yàgg nga ko dégg quoi.
Waaw.
Moo tax nga woyaat ko, mais neex na trop, macha Allah.
Merci beaucoup.
Yaakaar naa ne Sénégal déglu nañu ko, cons nañ ko, booy sinap nañu ko ah.
Waaw, snap nañ ko, def nañ ko lépp. TikTok bi.
Parce que Liñ ci bëggoon am nga ko ci.
Waaw, li mu ci bëggoon am naa ci, parce que instant bi ba mu mujjee xool sama vue YouTube, am na 1067 vues. Te le 29 mai laa ko génnee, il y a un mois. Commentaire yi bari na te nit ñi ngi may encouragé. Snap yi bari na tamit, ñu ngi koy dugal Instagram plus TikTok bi yëpp, voilà.
Tey Mansour, staff, ndax am na staff bu dëgër, am na ñoo xam ne ñoo nekk ci gannaaw di ko booster, di ko jàppale ba tey fi mu bëgg a yegg ci carrière mu yegg fa?
Pour le moment nag amaguma staff, mais am naa manager.
Lu waral loolu?
Parce que Mansour débutant la, dafay doog a door, voilà. Nekkul ne da ngay jóg rek am sa kii, voilà. Am naa sama nit yu baax, am na ñoo xam ne dañuy poussé na ma Mansour Fall wala Sora defel nii wala defel nii, voilà, wala ñu may jàppale, di ma jox, di ma dimbali naa man demal nga defi say son, voilà, di ma jàppale, voilà.
Est-ce que jotul tey nga structurer li nga xam ne tey mooy ci li nga nekk pour que nit ñi mën la nga yegg fu sori, nit ñi mën la di dégg? Parce que jàppale bi am na solo, mais il faut que mu am organisation. Est-ce que jàppoo ne jamono ji organisation bi jot?
Waaw, li nga wax moom dëgg la, parce que war naa am benn staff boo xam ne lépp lu may def ñoom ñoo ma ciy jàppale. Par exemple groupe WhatsApp yi, voilà, bu ma war a tëgg ñu war maa jàppale, wala son yi bu ñu waree génn affiché, voilà, loolu yëpp mu war cee dem. Loolu moom bëgg naa ko trop te incha Allah temps yi rek dina am. Incha Allah, waaw.
Tey manager bi mën nañ jàpp kan la?
Manager bi kenn rek la, parce que ñëpp xamee nañ ma ak moom, fu ma dem dama koy tudd, muy Khady Biyaay Ndour. Khady Biyaay Ndour mu ngi dëkk ba Medina, amuma fayam. Maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant, parce que ba may soxu bébé di invité, moom moo ma defaral lépp sama àdduna, moo ma jënd, moo ma jox lépp ne ma Mansour Fall demal pince lii nga dem. Macha Allah, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant, di ko nuyuwaale de passage.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di fàttali yéen a ngi ànd ak ñun ci émission découverte bi ñu saxoo di amal, di ci invité ndaanaan yi. Tey nañu dalal ci ndaanaan lu mag loo xam ne kenn dootu natable ay mbiram, kenn dootu ko laajte ci département Nioro, rawatina ci commune bi ñu nekk. Yaakaar naa mi ngi def lu am solo, ñoo ngi koy dégg partout ci Sénégal ci son bu mujj bi mu génnee, ñu tuddee ko Alxayri, muy Mansour Fall alliance Sora. Tey moom lañ dalal si xew waxtaan. Yaakaar naa waxtaan wi am na solo, macha Allah. Tey Mansour, yan concert, est-ce que bi nga commencé woy ba léegi def nga ay concert ci biir dëkk bi wala ci biti réew?
Waaw, ba ma commencé woy ba tey nag defaguma concert, dañ may invité.
Lu tax loolu?
Dama kiiwagul daal, dama pareegul, parce que comme ni ñu ko waxee rek, jàng avant tout jàng la. Avant tout jàng la. Il faut que ma jàng ba pare doog a mën a kii, wala ma boole alterner les deux, di jàng di woyaale, parce que instant bi sax su loolu laa nekk. Bu soobee Yàlla, incha Allah dina mat, dina mat te dina am, di ngeen dégg Sora dina tëgg te dina joxe lépp lu mu moom ci bu soobee Yàlla.
Waaw. Nañu waa ko waa Nioro xaar wala waa Sénégal ñoom ñëpp.
Na ko ñëpp xaar Mansour Fall ak Sora lii, na ñëpp xaar loolu, incha Allah. Sora dina génnee lu bees tàkk, tëgg lu amul fenn, incha Allah.
Mais sa diggante ak waa Nioro, ndax gis nañ ne gars yi bëgg nañ la, des fois da ngay gis statut yi, da ngay gis saa su ne statut yu bari da nga koy siiwu, mais da ngay gis Sora fu nekk, xam nga yaa ngi ko ciy gis. Lan moo waral loolu? Secret bi lan la?
Am jàmm ak nit ñi rek, parce que man fu ma gis tout le temps damay reetaan, xam nga, am jàmm ak nit ñi, surtout jigéen ñi. Jigéen ñi samay waay leen, samay xarit leen, parce que Lépp lépp bu ma avancé rek, ñoom ñoo tax. Même tamit am naa ay xaritu góor yooyu, sama gars yi dañ may jàppale tamit, mais sama xarit yi jigéen ñi, voilà, aw ma seen fay, parce que snap bi ba son bi génnee, ñoom ñoo ko snap, ñoo ma jàppale, ñoo ma ne Mansour demal, fonce-toi, lépp dina baax, voilà. Sama diggante Nioro, waa Nioro moom ñëpp leer na, leer na ñëpp. Yow sax xam nga ci dara. Foo gis daal ñu ngi waa fans yi, voilà, foo gis ñu ngi snap Sora di ko statut, voilà, di la di kontaan ci man, te vraiment awma seen fay.
Balaa noo continuer ak moom, dañuy laaj ndax fekk nañu fi famille ku ci mel ni yaayam moo ngi toog. Dañu koy laaj tey jii, ginnaaw bu ñu ko nuyoo, maman, dañuy bëgg nga nuyoo, wax ñu kan mooy Mansour ak lan nga xam ci moom ak li nga koy ñaax ci carrière am bi nga xam ne jublu na ci.
Waaw, dëgg la. Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Nioro yëpp. Maa ngi nuyu nekk ku nekk turam ak santam. Mansour sama doom la. Affaire wi yàgg na ko bëgg. Moom daal woy rek la bëgg ci xolam. Fu mu tourné: "Yaay, damay woy, damaa bëgg a woy, damaa bëgg a woy." Ma ne ko loolu amul problème. Mu woy baax na, waaye tamit surtout dama bëgg balaa ngaa def leen nga jàng. Jàng mooy lépp, avant tout mu jàng. Su jàngee, lu mu bëgg a def dina ko def. Waaw, yàgg na bëgg na musique. Fu mu waxee musique lay wax, musique lay wax. Te tamit àdduna bi toll na foo xam ne avancé na avancé boo xam ne jàng il faut nga def ko. Waaw.
Merci, loolu am na solo, mais en tant que yaayam, ñun itam ñu ngi ci milieu bi di xam lu bari. Je pense que actuellement musique mënoo ko def sans autant que nga jàng. Ba léegi ñoo ngi lay fàttali, ñoo ngi sponsorisé émission bi Lena di soow bi nga xam ne tarkalla, macha Allah, temps yi moo xew, moo yëngal Nioro. Tey ñoo sponsorisé li nga xam ne mooy émission bi. Yaakaar naa ku ko soxla rek, boo nu wooyee dinañ la tegtal fu mu nekk. Sora, nga mayaat ñu leneen rek. Xam naa émission bi léegi tey mu jeex ndax yaatuwul, te je pense que li ñu waroon a wax yëpp lu ci bari wax nañu ko. Dañuy mayaat tuuti rek ñu poser benn question rek, après émission bi mën a ndar kepp.
Alors am baax na, aci ñu dem. Man dama la, dama la, dama la, dama la, dama la, dama la bëgg. Su ma la joxee sama xol bi, mbaa yow mi du ko rëccoo yi. Mbëggeel dina mel ni la mag neewoon, neex ba dàq neex. Saa su ma la wuyu téléphone nga may teggil li ngeen lu mu xamul bi. Su ma la woowee téléphone, chéri, nga may teggil leneen xamul lu mu doon nii.
Acam tarkalla, macha Allah, yàlla yàlla laf cat, yàlla na suñu borom guddal fan wi, wéral cër yi. Fépp foo bëgg a yegg ci aar bi, yàlla na nga fa yegg. Fi ñuy dégg gaa yëpp ñu dégg la fa.
Amiin.
Parce que loolu war naa mën a nekk.
Waaw, amiin. Waaw, incha Allah lépp dina baax. Te di jaajëfal, di kontaan vraiment tamit ci yow, parce que li yombul, bëgg nit dafa yombul, fan nit dafa yombul. Di gërëm sama fans yi, di leen jaajëfal, di kontaan ci ñoom, parce que amul kenn ku dul Mansour, amul kenn ku dul Sora, parce que Nioro ba Nioro daj, ñëpp xam nañ ma. Ko fi fëgg ñaar lay doon ku ne xamul Mansour, voilà. Mais di gërëm sama waa famille, di gërëm sama famille, sama tante yi, sama yumpaañ yi, sama nijaay yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Sama magu yaay yi, sama sœur yi, sama sister, sama tonton yi, sister, sama cousine yi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Sama maam aw ma fayam, parce que bu ma meree sax dama duma nekk ak sama tante. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, sama yaay maa ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal. Kontaan naa vraiment ci ñoom, kontaan naa vraiment. Ak nga nit ki mënul wax, voilà, bu ma limee rek damay jom, mais kontaan naa trop. Merci beaucoup.
Moom daal gërëm nga ñëpp, mbokk yi.
Waaw, gërëm naa ñëpp.
Am di jàmm yi.
Waa, di gërëm nag tamit sama xarit, sama doomu ndey muy Papa Ndiaye. Kooku moom Ndey Soxna Cissé mooy yaayam. Ndey Soxna Cissé, chéri Mamad Ndiaye, maa ngi koy gërëm di ko sant, parce que bëgg na ma, teg na ma place, teg na ma foo xam ne man sax dama mujjee kii, parce que ku bëgg sa doom rek, yow nga bëgg ko rek, loolu noonu beneen affaire la. Maa ngi gërëm sama xarit yi, sama siste yi, ñoom Fatma Ndiaye, voilà, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Mina si, sama tante, ñëpp maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen kontaan ci ñoom, vraiment kontaan naa trop ci ñoom.
Xam naa kon dañuy tàggatoo rek, bàyyi ko moom mu tëj bu boobaa. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat, di kontaan bu baax, di leen fàttali ñoo ngi àndoon ak yéen seen émission découverte, ñu ciy dalal jeunes yi nga xam ne dañoo am talent nekk ci département Nioro, te Mansour mi bokk ci, vraiment nekk jeune boo xam ne kenn dootu ko nattable, li muy def mën na ko, macha Allah. Dañu koy ñaanal gudd fan ak wér. Tey moom la ñu àndaloon ci émission bi tey ji, di leen joxaat dig daje incha Allah ci beneen invité fii ci Xeweul gi TV. Xam naa doon lay bàyyi nga tëj rek incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Ndugu njëriñ yaay sala xaari ngoone magan Birane Diop sa maam la ajumbe, man kontaan naa ci yéen. Man ku sa xol neex jógal yëngu, fans yi, sopp yi, bilaay su may sonn su bangoon yéen ko waral. Dëkk daw man duma tàyyi, xol de di xuus, doomi gaynde day ñame jam jam waaw waaw. Merci beaucoup. Baby, dëgg la, dama la fonk, Yàlla ko def ci man. Sama mbëggeel moom laa ñu di man, duma la bàyyi yow chéri sama xol. Li may ñaan yow mooy takk la sama chéri, man de def na suñu diggante jege na, sama xol yaa ma ko jaral yow. Bàyyi zaaraay bëgg naa dëgg alxayri, bàyyi za bëgg naa dëgg alxayri, bëgg naa dëgg alxayri. Yow sama xol bi yàq moom bila wala jox ma li ma moom, ma la tànn du ma bàyyi te sama dëgg du ma tay. Oh oh, bëgg naa la, yow laa bëgg, yow laa bëgg, yeah, bëgg naa la. Sama xol nga ma sa xol la, bëgg naa la. Su ma la gisul damay kontaan, bëgg naa la. Oh, oh.
Ndeysaan, barkàlla, neex na trop, macha Allah. Ñaanal leen ko, jàppale leen.